العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه ومن والاهم أجمعين، وأما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على خمس، فذكر من بينها صوم رمضان. N baadiŋolu, n be ali bee kontoŋ na, n be ali bee jayi la, ka a yitandi ali la ko Supreme Islamic Council wolu le naata jaŋ puru ka kibaaroo yitandi ali la, bari n maŋ taa kuma janfandi la le, n be a tu la n na alifaa bulu miŋ keta Sheikh Mamad Lamin Touré, ate le naata, aniŋ a la délégation o miŋ ye a loŋ ko Sheikh Sharif Malik Badiane be jee, aniŋ Sheikh Muhammad Salih Ba, aniŋ Sheikh Ibrahim Jagana. Bari n be kumoo dii la foloo Sheikh Muhammad Lamin Touré puru a si kibaaroo ɲiŋ futandi moolu bee ma, inshallah. فليتفضل مشكورا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. Ŋa Maariyo Mansa Talla tentu, Mansa Kalanke, ka kiisoo niŋ neemoo jiidi n na kuntiibaa ye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ka moo wo moo kontoŋ miŋ ye a loŋ ko a be lamoyi kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be n jiibee kaŋ. Ka a bee kontoŋ misilimeyaa kontondiroo la, assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko n dalita a la ɲaamiŋ niŋ ɲiŋ temboo siita saŋ wo saŋ, wo le mu sunkaroo la duŋo ti, Gambia Supreme Islamic Council, a la delegationo si naa jaŋ ka karoo la kibaaroolu kafu ɲoo la bankoo kaŋ aniŋ duniyaa kono, niŋ kibaaroo miŋ funtita jee, i se wo tandi bankoo moolu la, puru n se a loŋ n ɲanta duŋ na sunkaroo kono ɲaadii le. Baawo Allahu subhanahu wa taala ko, فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Moo wo moo maabeeta ali kono sunkaroo la, a si sunkaroo suŋ. Kiilaa alayhi salatu wassalam a ko, صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. Ali si suŋ karoo jee la, ali ye suŋo tee karoo jee la. Wo le ye a tinna duniyaa daa wo daa niŋ ɲiŋ temboo siita, misilimoolu ka i faŋo suula, puru i se danku noo Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la ɲiŋ hadiisa buuɲaariŋo la, i ka i faŋo suula puru ka karoo la kuwo topatoo, ka karoo ɲini puru i niŋ kibaaroolu se funti. Wo kamma la, kabiriŋ Gambia Supreme Islamic Council aniŋ a dookuu ɲoolu ye ɲoo moyi duniyaa dulaalu to, aniŋ kibaaroolu a ye minnu kafu ɲoo la bankoo kaŋ, a ye kibaaroo miŋ soto wo le mu alhamdulillahi rabbil alamin, karoo sabatita le, a loota fanaŋ. Ŋa wo kibaaroo soto Gambia ye banta la banku jamaa to, wolu kono Ghana mu jee kiliŋ ti, Tunis fanaŋ mu jee kiliŋ ti, Misra mu jee kiliŋ ti, aniŋ Abidjan, aniŋ Libya, Saudiya, aniŋ Qatar, aniŋ Imarat, aniŋ Kuwait, aniŋ banku doolu minnu ye a loŋ ko a sabatita ko ɲinnu bee ye karoo je le. Alhamdulillahi rabbil alamina, Gambia jaŋ fanaŋ, moo sotota miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sajo Manjaŋ ti, Rumba, miŋ be Gambia Kombo Jambanjeli bala, wo fanaŋ ye a yitandi ko ate aniŋ moo 10 i bee seedeyaata karoo la. Alhamdulillahi rabbil alamina, wo kamma la Supreme Islamic Council Gambia, a be ɲiŋ daliiloolu ke la a la semboo ti puru ka kankulaaroo ke Gambia bankoo kaŋ jaŋ ko, inshallah, niŋ a diyaata Ala ye saama arajumoo, wo le mu sunkaroo la tili foloo ti Gambia jaŋ. N be Ala daani la fo a si a ke n ye sunkari kayiramaa ti, a si a ke n ye tankoo sunkaroo ti, a ye a ke n ye kayiroo sunkaroo ti. Ka Ala daani fanaŋ fo a se n deemaa, n si a suŋ noo a ɲaama, ŋa Ala batu jee a ɲaama, M be ɲiŋ waatoo fanaŋ taa la puru ka bankoo ɲaatonkoo ka kontoŋ, miŋ ye a loŋ ate lemu His Excellency Alhaji Adama Barrow, ka a kontoŋ sunkari buuɲaariŋo la, ka a la mansakundaa kontoŋ ɲiŋ sunkari buuɲaariŋo la. Gambia Supreme Islamic Council too la, aniŋ Imam Ratib of Banjul, Alhaji Chorna Ali Muath Ka. Ka alimaamoolu fanaŋ muumee bee kontoŋ, aniŋ majilisitiyolu, aniŋ bankoo moo wo moo miŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi rabbil alamina, a bee be ɲiŋ programoo jiibee kaŋ, aniŋ minnu be a kibaaroo moyi la, ka i bee kontoŋ sunkari buuɲaariŋo la, ka GRTS fanaŋ kontoŋ i la ɲiŋ loodulaa kummaa la, miŋ ye a loŋ ko i dalita i niŋ Supreme Islamic Council ka a taamandi, puru ɲiŋ kamma la kibaaroo se bankoo muumee, a karoo muumee bee beŋ. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Cheikh Touré. Li nga wax daal leer na. Boobu moo nekk suñu jéego bi, suñu tànk, waaye nag balaa may jël kaddu gi nag, ma delloo ko ci boromam, moo nekk daal suñu njiit, suñu kilifa mi nekk Cheikh Imam Sharif Malik Badiane. Mu jël kaddu ji daal, mu yëgal ko daal suñu mbokk olof yi daal. Jërëjëf.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki jullit yi, ci turi Gambia bu Supreme Islamic Council ak Imam Ratib, ni ngeen ko déggee léegi ci kàddu Mouhamed Lamine Touré, di président bu Gambia Supreme Islamic Council, ñoo dellusiwaat fii ni ñu ko baaxoo di yëgal jullit yi yépp ne naka weer wi fii si Gambia, Yàlla def na gis nañ ko fi ci fu ñuy wax Rumba, te ki ko gis di lu ñuy wax siqa, di ko ñëpp wóolu, moom ak 10 nit gis nañ ko ci réew mi fii. Bu loolu paasee, réewu Afrique ñu bari itam gis nañ ko fi. Bokk na ci Ghana, Côte d'Ivoire, Niger, Tunis, Libya ak yeneen réew, Arabie Saoudi, Misra, Kuwait, yeneen réew, Libanon, réew yu bari gis nañ weer wi. Kon nag ëllëg, incha Allahu, moo di benn fan ci weeru koor wi. Ñuy ndokkeel ñépp ci turi président bu Gambia Supreme Islamic Council ak imam ratib Alhaji Thierno Alieu Mass Kah, di ndokkeel nag njiiti réew mi di His Excellency Président Adama Barrow, di ndokkeel itam government am, di ñaan Yàlla ñu woor ko ci jàmm, jeexal ko ci jàmm. Feebar yi di wër ci barke weeru koor wi le, Yàlla teggil ñu ko ci Gambia, teggil ko ci réew mi, teggil ko ci Afrika, teggil ko ci àddina si, ba ñépp delluwaat ci jàmm. Lañ daan tal ci suñu wàllu àddina ak suñu wàllu jaamu Yàlla, ñun ñépp ñu mën caa delluwaat te nañu ko Yàlla gërëmalee. Ñuy ñaan Yàlla, lii jataay bi ñu def ko ay yooni yooni yoon te ñépp teewee ko. Kon ñu ngi ndokkeel réew mi yépp, di ndokkeel itam jullit yépp fépp fuñ mën a nekk ci àddina si, di leen xamal ne ni ki ëllëg àjjuma moo di benn fan ci weeru koor. Ko asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf, jërëjëf suñ kilifa. Wax ji leer na. Li ma ragal mooy daal waa ñoomi ak séeréer yi ñu bañ a tiit. Waaye weer koor la rek. Waaw, weer moom daal ci bëccëg ngay oor. Waaw, jant bi sooy rek da ngay lekk. Waaye nekkul ne daal suñu ne dañuy lekk daal, da ngay foog ne daal li nga naanutoon ak li nga lekkutoon bor la. Saa yoo kii na nga fay ko yëpp. Boo ko fayee nag doo mun a taxaw di naafilaw. Kon ñu emal noonu nag. Balaa maa jël kaddu ji daal ma guddal ko nag, dinaa bàyyi sama pël yi tam, ñoom tam ñu jotale mbir mi daal si kàllaama pël bi. Cheikh Charlie, falyatafaddal mashkuran.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran, amma ba'd. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiɓɓe julɓe wonɓe e ndaarude GRTS fewndo ɗo, e innde Al Majlis Al Ala li Shu'un Al Islamiyya, ɗum woni Supreme Islamic Council, No nanirɗon ni, hooreejo amen on Cheikh Mouhamadul Amin e hikkiiɗo e makko on, a Cheikh Sharif Malik Badiane, e Cheikh Ibrahima Jeeju, e Cheikh Ibrahima Jagana. Haray meɗen ari ɗo hollutugol on ko yowitii e nduu ɗoo lewru korka. Haray meɗen anndina jamaa julɓe ɓen fow, haray lewru ndun ndu yi'aama e nder Gambia, e nokku wi'eteeɗo Rumba, ɗun ko hella, yani Jamba Njeeli e leydi Kombo, yani e nder Gambia ɗoo. Saudi Arabia kadi, ok, ton kadi ndu yi'aama. Ghana, ok, ndu yi'aama. Cameroun, Niger, ok, masalan, yani Côte d'Ivoire, ɗun woni, ok, masalan, Ivory Coast, e leyɗeele buy. Haray ko ɗun waɗi e innde, yani Supreme Islamic Council, e Imam Ratib, yani wonɗo Banjul, haray hiɗen hollita jamaa julɓe ɓen fow, haray janngo aljuma, ñande 24, yani April 2020, ko nden ñande wonta ñalaande, yani arwande e lewru korka. Hiɗen wi'ana jamaa julɓe ɓen fow Ramadan Mubarak. Haray non hiɗen hiwro jamaa julɓe ɓen fow, imaamu ɓen, hiɗen ardina kadi, yani His Excellency President, yani Adama Barrow, kañum e government makko on, hiɗen ñaagano jamaa julɓe ɓen fow Ramadan wonduɗo e moƴƴere. Ɗen toro kadi Allahu subhanahu wa ta'ala yo ittan en ndee ɗoo nawnaare, yani virus corona e julɓe ɓen fow. Haray yo Allahu subhanahu wa ta'ala yaafano en bakkaatuuji men ɗin, naada en aljanna. Ɗen wi'ana jamaa julɓe ɓen fow Ramadan Mubarak. Haray janngo aljuma fuɗɗotoɗen hoorugol, lewru ndun ndu yi'aama e nder Gambia. On jaaraama.
A jaaraama buy, Alhaji Mamad Salih Ba. A jaaraama buy. Jooni kay, o gasi. Fuloolu tooñaa tooñaa i ka suŋ ne, bari i ka sila suŋo la, kaatu niŋ i ye moo wo moo moyi, fuloolu ka a fo a ye korka, waraŋ i ye a fo a ye Lamarana, a wuluuta sunkaroo la. Wo le ye a tinna i ka sila a la baake le. I ka a fo ko korka, wo le ye a tinna i si a loŋ ko a wuluuta sunkaroo la. Bari problème te jee, feere ke ye suŋ doroŋ. Saayiŋ m be kumoo dii la Cheikh Muhammad Ibrahim Jagana, a si kibaaroo fanaŋ futandi m baadiŋ Serekuloolu la fanaŋ, wolu fanaŋ si a moyi ko karoo dunta le.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Maremu xa benu ga terenkeni kata GRTS, ke wuro di kundu. Supreme Islamic Council kuɲa li xa dangani tele ke xo sino sine ga dabarini moxo be. O xirse ŋa ke ŋa ni Cheikh Mamadou Lamine Touré. A da batte maxon pilli ke ŋa ni Cheikh Sharif Badiane, ndaga o Cheikh Ibrahim Hassane Cissé, a do Cheikh Ibrahim Masane Jeju, dan daga Cheikh Mamadou Salif Ba, a di ngi be ga digamun, alhamdulillah. Xibaare ŋa sabati Gambi noxondi nanti xaso ŋa wari. Xumbane, Alla ga na dunge xumbane juma sume ŋa gene awa joppene Gambia noxondi. A do Gambia xa saxu jamanu ɲa kamma, jamanu kumenu ga Afrique noxondi, ga ra xaso ŋari, awa kun noxondi, Ghana, Tunisie, Misra, nan daga wara Saudi Arabia xo ga tu moxo be, nan daga wara Kuwaiti. Ken dangani, alhamdulillahi, Supreme Islamic Council i ti wa jamanen xirse ŋa, awa daroye ŋa maxa ke ŋa ni Adama Barrow, a di ke gouvernement ncu, i su xantana ti ke sonxasu dare. Ken dangani wa duwa ŋa elle Allah subhanahu wa ta'ala ga na sonxasu ke na ɲo dangani junubu xafare, na ɲa tengoye do sabate Gambia noxondi. A do ke jangiro be ga sanqi do dunayi, elle Allah ga na Gambia tanga, a do Gambia sella. Ken dangani Supreme Islamic Council, i wa murun jamanen coron jonan duwa, Allah ga na a ɲo dangani xeeri ŋa, na waga xa xallen koy. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. No wari. Ok, Ala baraka baake. Kon won jemi kay sin la wala ko mi fulenga fe foñi fu junjum. Ko piye fe di ka careta ko kon bacar be e baj baraji bo buri ŋa. Kaju kun fulenga fu ujala jabi dere Gambia, isken ko regem Rumba, Sadio Manjang, na jujuk jilenga, o di bukan kono ngen, bajan jamba njeli. No joja be Afrika pu joto ko met kom Ghana ku jujuk fo, Ivory Coast ku jujuk fo, Liberia ku jujuk fo, Niger ku jujuk fo, Egypte ku jujuk fo, Libya ku jujuk fo, no jabe Lebanon ku jujuk fo lenga, Kuwait ku jujuk fo, Qatar ku jujuk fo, Saudi ku jujuk fo lenga. Kon moyenam dal akoli tumba cara bu jambane, akoli tumba cara na wara sun, akoli tumba cara je mere ma ay jukortu jo, tel tango na joku jo. Mo kam ni set met kom bangana bolo lal, bate sunge bo burinya, met kanem te abe na sunge lal. Nu safa arungati mo fam Allah kom Adama Barrow, met kanenen emite mani tiwlo ɲa sunkara kuri nga di kayre, bu juse bu ndurende bo met kam bu purendi duniya buru meli bo tu, Wala ñu safa imam ratibu safa la jakul imam maktunu safale. Kon ano santa nami dal koko de safi, di karesi, di ka safi. Nu yisen namit comme ukana witu la wakon, mo la alemite, me ngon dara mela no sola ndo kala deprende wote ñindi ka ngana kollal. Wolu jala ɲa muy senu kami ka ɲa mure atat be fula fo ken. Woto mbe dan na janne fo wati koten, dinañ amale fii ba beneen jamono. Ñu tàggu ak yéen nag, insha Allah. Ramadan mubarak, kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.